Waaw, moo tax gannaaw loolu yëpp nag, ñoom ñaan ñëpp bay combat bi di taxaw, amul ku ci jekku sa morom ba war koo mën a jël.
Kon ñi naan Franc mooy daan, ñi naan Eumeu Sène mooy daan, ndax moo mën ci gàllaaj nangam nangam.
Loolu ci bés yi mujj yi lay feeñ. Demee ba combat bi jege si, mbir yi dafay leer naññ ba nga xam ne kii moo man. Waaye guddi yi ku la ci wax moo man it dafay wax rek.
Pour wax.
Dafay wax pour wax rek. Waaye lii am ci combat boobu ci bés yu mujj yi, ci ngay gis ne bu desee 3 fan, 5 fan ba ci semaine bi mujj, da ngay gis mbir yi di gën a leer, di gën a leer ba bésu combat bi.
Sëñ, mbiru Balla Gaye noo ko gisee jamono yi?
Waaw, Balla Gaye dafa nekk di defaru rek. Waaw, dafa nekk ci defaru, ndax moom dañ koo dee, ndax làmb dafa bo biddiwam da cee commencé taxawaat. Waaye combat bii muy bëree bu mu ci naagu mukk, loolu rek laa koy wax.
Jërëjëf mbokkee tournati bu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Kii nag moom daa raaroon trop sax, Sëriñ Mamour Seck Mawlana Aqibu Cheikh Ibrahim, ñu ngi koy ziar bu baax sëriñ bi, di la ndokkeel. Tey nag ku rek xam na ni ñu nga jëm Casamance incha allah samedi, diggante Francky ak Eumeu Sène dinañ ko waxtaanee, waaye situation dëkk bi, mbir yu bari sëriñ bi gisoon ko ci Balla Gaye 2 bu yàgg, danañ ko waxtaanee. Sëriñ Mamour Bour ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu la seen.
Buur, ñoo ngi lay fay, ñu ngi wax alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ila yawmi liqaillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu samay taalibe, di nuyu samay soppe, di nuyu suma waajur, ñaan Yàlla sëriñ bi Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, di wax àddina yëpp, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi, yaa ngi woon ci wàccaayu sa bés ba, Yàlla def na jàll na ak jàmm, ndax nee naa sëñ bi buy wàcc bésam moom du ko boole ak dara.
Waa, alhamdulilah, loolu dëgg la, ndax tey bés boobu ñu doon waaj, nga xam ne mooy bésu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass, ci njukkal ko, nga xam ne àddina yëpp ñoo ciy ñëw ci biir réew ak bitim réew, loolu mënta ànd ak leneen. Moo taxoon ci fuglu ko ñu gëj a génn, waaye alhamdulilah Yàlla def na paas na ci jàmm. Di ci profito di ci gërëm taalibe yëpp, soppe yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñëpp, waa kër sëriñ bi ñëpp ci seen taxawaay bu rafet. Àddina yëpp wuyu si woon nañ ni buur ba paas na ci jàmm, alhamdulilah. Mu tal ni nag delsiwaat nañ, ñu ngi wax bismillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bunt yi ubbeekuwaat na, liggéey bi door na.
Bunt yi ubbeekuwaat na, liggéey bi door na. Sëriñ bi, defe naa coowul Eumeu Sène Franc yaa ngi koy dégg bu ma juumul. Samedi Yàlla def ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar fële ca Casamance.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci làmb ji nga xam ne mooy Franc ak Eumeu Sène, nga xam ne taxaw na te bari coow lool. Waaw, làmb jooju nag moo coow a ànd. Waaye làmb jooju ci jamono bii may wax ak yow, mbiri dara leeragu ci lu dul ci bés yu mujj yi.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, ndax kii daf koo jëlee ci dooleem, kii daf koo jëlee ci fayu. Dégg nga wax bu baax?
Bu baax.
Kii daf koo jël ci dooleem, kii daf koo jël ngir fayu. Waaw, moo tax gannaaw loolu yëpp nag, ñoom ñaan ñëpp bay combat bi di taxaw, amul ku ci jekku sa morom ba war koo mën a jël.
Kon ñi naan Franc mooy daan, ñi naan Eumeu Sène mooy daan, ndax moo mën ci gàllaaj nangam nangam.
Loolu ci bés yi mujj yi lay feeñ. Demee ba combat bi jege si, mbir yi dafay leer naññ ba nga xam ne kii moo man. Waaye guddi yi ku la ci wax moo man it dafay wax rek.
Pour wax.
Dafay wax pour wax rek. Waaye lii am ci combat boobu ci bés yu mujj yi, ci ngay gis ne bu desee 3 fan, 5 fan ba ci semaine bi mujj, da ngay gis mbir yi di gën a leer, di gën a leer ba bésu combat bi.
Sëñ, mbiru Balla Gaye noo ko gisee jamono yi?
Waaw, Balla Gaye dafa nekk di defaru rek. Waaw, dafa nekk ci defaru. Ndax moom dañ koo dee, ndax làmb dafa bo biddiwam da cee commencé taxawaat. Waaye combat bii muy bëree bu mu ci naagu mukk, loolu rek laa koy wax.
Sëñ bi, man bëgguma sax révéler ay secret, bàyyi ma bàyyi rek parce que bi muy préparé ma contre Boy Niang, da nga ni ko woon jëndal ma ñetti sëllu, ñetti nag yu ndaw, bu ci ne ñu rey ko def ko nangam ci ay saam. Saafara bi ma lay jox, dama la su ma la ko joxee ci kaw deru nag bi nga koy sangoo. Yàlla def defuñu ko, mu dem contre Boy Niang ñu daan ko. Loolu man fekk na ma fi.
Waaw, loolu luñ gisoon la, xam ko ci moom. Xam nga moom dafa bokk ci mbër yi nga xam ne man Yàlla daf may wan seen baatin. Moom Balla Gaye, boo xoolee combat am yu bëree bëri, dama ciy wax lu leer naññ naññ, loo xam ne bu ñëwee rek dafay méngoog suñ gis-gis. Ndax moom Yàlla dafa def damaa xam tabiaam. Waaw, moo tax su may wax ci moom, li may wax daf may leer naññ. Ndax jamono bi may wax ne moom làmb daf koo bàyyiwaat xel, loolu yàgg na, ndax boobu demoon nañ ba gëm ne moom mënatut a doon dara.
Defe naa mooy ba muy waaj combat ama Gris Bordeaux.
Waaw, moo tax fu mu toll nii mu ngi defaru, waaye lu mu gën a mën a defaru na ko def. Ndax combat bi cat rek, cat bu ci cat amut Yàlla mën na ko cee dimbale. Waaye na ci taxaw bu baax a baax, ndax képp ku taxaw ne ko yow yaa man Siteu rek mu ngi koy nax. Siteu dafa am ngemb ci jamono yi. Siteu gëj naa laal suuf, gaa laal suuf.
Dëgg la.
Kon danga ci xamee ne kii dafa am ngemb, te fu mu toll ni mu ngi màgg, te nit nu muy màggee rek xelam di gën di màgg. Te combat léegi doole da ci am wàll, waaye ñaan Yàlla da ciy feeñ bu baax a baax. Ndax ku gis Modou Lo ak Siteu ni mu bëreeg moom, nga xam ne ñaan Yàlla feeñ na ci dëgg.
Xam ñaan Yàlla feeñ na ci sax.
Buñ demee beneen Siteu moom daan na ko daanu ko, nga xam ne ñaan Yàlla dëgg la.
Sëriñ bi, dëkk bi metti na de, coow li bari na, arrestation yi bari na, mbiccoo beeg mbaalo beeg xuloo beeg bari na trop trop trop, sëñ bi.
Bettu ma di.
Waaw, yow de bu ñu waxee nga ni réew mi neexagul, te loolu yàgg ngoo wax.
Loolu bettu ma di. Keroog bi Yàlla defee ñu amaat beneen njiit lu bees, ci la ñu Yàlla xamal ñuy wax. Moo tax yi am nii yëpp bettul ma, jàmbat gi métti gi bettu ma, jàpp yi bettu ma, jafe-jafe yu tar yi bettu ma, ndax Yàlla loolu moo ñu ko xamal rek. Yi ci am nag di solution ay sarax dong la ak ñaan Yàlla kese. Loolu ku ci
Ñaan Yàlla ñaan Yàlla mën na situation bi dara, sëriñ bi. Ni gaa yi nee na ñu ngi sangoo lu ne, te gaa yi ngi may lu ne ci TikTok bi.
am nañu waa li muy
Sangoo ku sangoo laurier, ku sangoo lii di nga am lii, ku ci sangoo lii di nga am xaalis, te sëñ bi.
xam-xam du tasaaroo de.
Waaw, loolu dëgg la moom, xam-xam loolu tasaaroo.
Xam-xam surtout mbóot liñ tuddee secret, bu tasaaroo rek nekkatu secret.
Dëgg la de, dëgg la de, xam-xam day bu tasaaroo moom nekkatu.
Xam nga mbir yi dafa yomb. Xale bu ndaw bu toog ci TikTok génne ab kànnaaram bind ci lu ko neex, yaatal miimi ne ku def nangam di nga am nangam.
Ba pare waat ko waat.
Waaw, loolu yomb na de buur.
Loolu yomb na de.
Ba nga dalee yow mag nga, yàgg nga dox. Ñi Yàlla may xam-xam yépp te mu wér te nga xam ko ba pencam Yàlla, seen téere sax bu baax buñ la ko bindalee dañ koy kole ba yow boo ko naroon dindi doo ko gis.
Secret ba doo ko gis de. Dëgg la de, dëgg la de, billaahi wal kitaab, dëgg la. Wala sax ñu bind ko fexe ñoom ba defar ko.
Buñ ko bindee bu léegoo léegi ci àll sax lañ koy bind faar ko lépp, boo ñëwee ñu jox la ndox mi nga dem.
Waaw, wallaay raxas ko ñu jox la. Wallaay dëgg la, billaahi dëgg la.
Bu fekkee ci këyit lañ ko bind, am na ñoom luñ téye ñoom loo xam ne ñoom ñoo koy def waaye du àgg ci yow. Ndax am na koo xam ne soo ko joxoon bind suba mu dem dind ko bëgg koo liir, foog na liir gi loolu mooy mbóot mi, fekk mbóot mi mu ngi ko bàyyi ci kër gi. Xam-xam du lu tasaaroo te du masa tasaaroo. Xam-xam du lu yomb. Moo tax soo da ngay toog li nga wax dëgg la, chaque jour boo defee nangam da nga am nangam, boo defee nangam da nga am nangam. Loolu du loolu, xam nga nu ma ko tuddee, nit kuy jaay boppam pour ñu xam ko.
Waaw, nit kuy def marketing.
Waaye sëriñ lim yor bu fekkee dëgg la, du forcer kenn wala du wax kenn lii mu ngi ci man.
Yàlla mooy tàggat jaamam yi ñu koy wër soxla ko, te ku ci toog moom xam ne may Yàlla mu ngi ci moom. Loolu nag du ay caaxaan. Sëriñ day yore mbóot, yore xam-xam mu wér, mu toog ne tekk. Képp ku ñëw ci këram mu jëflante teg yow, nga xam ne kii am na may ak Yàlla. Waaye toog ci télé wala toog ci nangam ne ku def nangam, ba nga xàmmee koo xam ba léegi ci kuñ tuddee kilifa te muy kilifa te mu wér, mas sa toog ne def leen nangam. Kilifa yi buñ demaan ba joxe nangam, xam nga lan lañ koy joxe? Léegoo léegi feebaru mbas am, wala jafe-jafe commencé am, wala gàllankoor am. Loolu mooy tax comme li may wax rek, xam-xam buñ demaan ba mag ñi di ko feeñal, ci liñ koy feeñalee lenn la, mooy mu am lu am ci jamono xat-xat dëgg dëgg dëgg, mag ñi doog a génnee mbóot joxe ko.
Situation.
Situation mu lenn fu mu toll nii jafe-jafe am na. Comme tey feebaru mbas ñëw, bi mbas mi ñëwee, jamono boobu mag ñi, xalifa généraux ñëpp génnee nañ ay mbir na lii ku ko mën a def nga def ko, lii ku ko mën da nga sant ñu defal la ko. Loolu xam nañ ko. Mais luy defar doomu aadama ci fexe mu nekk ci jafe-jafe, nga deewaale ko sa borom mu dindi ko. Nit ñàkk nga fexe mu am, nit nekk ci xat-xat nga fexe mu teg. Xam-xam boobu loolu lu ñuy teel a garder ko.
Mbóot la.
Mbóot la boo xam ne ku ko yor rek yor nga ko, ku ñëw ci yow rek du ko xam. Loolu mooy xam-xam. Xam-xam ci gàttal, waxtu woo gisee lu ne fang fangaaral, xam na lii moom du xam.
Bañ di ko foye mbaa ñu di ko publicité.
Waaw.
Sëriñ bi, ku ne wax tabaski, defe naa ren mooy sunu juróomeelu at bu mu juumul. Sëriñ Mamour bu génnee càngatu koor gi, defe naa daan na génne bu mu juumul ay càngat yoo xam ne pour tabaski la woon. Càngat yooyu fu mu toll, sëriñ bi?
Waa càngat yi commencé na, nit ñaa ngi commencé bindu.
Comme d'habitude.
Waaw, ndax moom koor gee ko gën a yàgg, moom mbiram yàggul, ndax moom tabaski boo xoolee bu weeru tabaski bi teroo ak fi ñuy tabaskee 7 fan la rek wala 10 fan. Càngat boobu moom bésu tabaski lañ koy sangoo, bésu tabaski.
Ci jour bi.
Waaw, jouru tabaski lañ koy jëfandikoo. Xam naa dinaa ci gën a yaatal suñ émission bi di ñëw. Waaye li ma la mën a wax mooy càngat bi ubbeeku na, ubbi naa bunt yi, nit ñaa ngi ciy bindu. Suñ waxtaan wi di ñëw nit ñi dinañ ko gis feeg 2 feeg 3 fan ci kanam. Gis càngat yi pour tabaski rek la, bésu tabaski lañ koy sangoo. Ci yoor yooru tabaski.
Ku ko sangoo daal xam ne sangoo nga mbir.
Déedéet, loolu ku ko sangoo de jarul wax di, ndax ñi ko yàgg sangoo mën nañ koo seede. Man Yàlla def na lépp loo xam ne maa ngi koy def ba bésu tey bii, loolu dafay gën a kawe rek, waaye du dellu ginnaaw. Parce que ñi ma koy defal xam nañ ko, ñi ko jota ñu te jotagut a am jëflante nañ nit ku leen jege bañ xam ne lii dëgg la. Moo tax mbir boobu waxtu amee rek mbir yi dafay gën a yokk. Ubbi naa bunt yooyu ndax tabaski moom dafa jege, moo tax instant yi liggéey boobu door na ba nga xam ne fii ba la weer bi dee rek day fekk li ñu war a def yëpp pare na. Ñiñ ci war a jox seeni mbir ñu jox leen ko incha allah.
Kon seen ñu jox gaay dig daje fii la ki fan rek de.
Waaw, fii ak fan yi néew bu soobee Yàlla. Li ñuy wax daal mooy bunt yi ubbeekuwaat na, liggéey bi door na. Ñu ngi ñaan Yàlla ku aajoom narut faju, Yàlla buñ la xam, Yàlla buñ la gis, Yàlla buñ la dégg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.